Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doo rek woote dialogue bi nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal dina koy def. 16 candidat yi nga xamante ne nag lañ daal di retenu, ñoom nag nee nañu non, maanaam daal nee nañu demuñu ci boobule dialogue tey, demuñu ci boobule dialogue ëllëg. Mu nekk ay candidat yoo xamante ne rek dañ leen daal di retenu ba noppi. Bokk nañ nag jamono ji ci ab collectif bu ñu duppee FC 25. Ñoom nag nee nañu nag dinañu dem ci appelu dialogue national boobule président Macky Sall fixé, waaye nag lii di datu élection présidentielle yi moom moo leen gën a soxal. Ci kaddu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Youm, nee na nag am na ay candidats yoo xamante ne daal dinañ leen di retenir, te ñu leen retenir di Conseil constitutionnel. Ñoom ci seen jëmmi bopp nag nee nañ nag du ñu dem wuy ji ca boobule dialogue nga xam ne njiital réew mi jàpp na ko niki altine ak talaata bee ñu dëtmal. Ñoom nag nee nañu déglu nañ bu baax entretien président de la République Macky Sall, ginnaaw rek décision bi nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel sàkk woon ngir ñu def élection présidentielle yi, fexe rek ba fixé date. Ñoom nag dañoo gis ne comme habitude kii di Macky Sall dafa daal di violer constitution bu réew mi, ndax nag mbir mu nu mel dafa lànk ba tëdd ci suuf na du jëfee décision yi nga xamante ne juróom-ñaari charge yi nag doon nañ ko def. Mbir mu nu mel nag waral rek ñu am ab motivation ak proposition ne day def lii di dialogue, te boobule dialogue nag ñoom gis nañ ne rek mënta nekk, maanaam daal dafa impossible, ndax jamono ji objectif bi nga xamante ne rek daal dinañ koy am moo dina fexe rek ba écarter yooyu les candidats. Waaye nag Conseil constitutionnel ci jëmmi bopp nag, ginnaaw dialogue bi nga xamante ne rek nam nañ ko assumé, kii di Macky Sall bu ñu ko defee rek dañ koy joxaat beneen cadeau nag, te cadeau bu nu mel bañal nañ ko ko tey, bañal ko ko ëllëg. Moom candidat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk en question, seen lim toll ci 16: kii di Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara, Aline Mamadou Dia, Mamadou Lamine Diallo, El Hadj Mamadou Diawo, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Serigne Mboup, Aly Ngouille Ndiaye, Daouda Ndiaye, Khalifa Sall, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Habib Sy ak kii di El Hadj Malick Gakou. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.